Daal di am ñenn ñi nag actes yi nga xam ne moom la ñu commencé teg dalagul na xel bu baax a baax, ndax nag li ñu gis nii daawuñu ko gis ci jamono yi nga xamante ni moom la fi gouvernement gii fi bi fi jógee de nekkoon.
Waaw Khalifa, loolu moo lay wan rek yi am nii ci coowu politique di tax muy am ci benn benn parti yi nga xam ni non seulement mënuñu opposé wu, mais marqué nañu seen temps ba noppi. Parce que bu fekkoonte woon ni tiituñu ci démarche bu am solo bu yaakaarlu bi nekk ci Sénégalais yi, bu ñu xamoon ni ñii dañuy ñëw dugg ci géew bi rek ñu daan leen ñu dem ñibbi, xëy na am na benn tiitaange boo xam ne du nekk ci ñoom. Mais xam nañu ni ak espoir bi Sénégalais yi am ak démarche ak yoon bi nga xam ne ñi jiite réew mi fi nekk jaaragum nañu ci, mën na leen tiitloo pour ñu xam ni seen dellu soit ci nguur du gaaw. Et puis bu yóbboo ñu taaji boo ñu nag seen dellu soit ci nguur moo dootul am sax nag. Ku weddi laajal waa Parti socialiste.
Ak effort bi ñu def yëpp.
Ku weddi laajal waa Parti socialiste. Du ma wax ni socialiste dootul jiite Sénégal de, mais foog moom ay jaar-jaar yu bokkul.
Bien sûr.
Donte woon ni socialiste mooy jiitu ci moom xëy na. Parce que bul fàtte ni Macky Sall libéral la.
Bien sûr.
Mais socialisme mooy jiitu ci ñoom. Parce que gauche bi mu bokkoon Landing Savané dafa am benn parti socialisme. Ça dafa métissage politique la Macky Sall am. Macky Sall bëgg lu neex Abdoulaye Wade sax moo tax mu jàppe boppam libéral, mais Macky du même sax libéral. Parce que Macky AJ/PADS la commencé. Ki nga xam ne Aminata Touré moo nekkoon chef am. Donc xeetu politique bii nga xamante ni bii moom la gars yi commencé, collaboration bi, vision bi, ni ñu commencé liggéeyee, rencontre yu am fulla yi ñuy génne, mun na leen a tiitloo. Xam nga Khalifa, def bilan wu 2 mois teel na, mais n'empêche du tee mun nañu alerter, yaakaar loo Sénégalais bi nga xam ni yaakaar moo taxoon mu dem voté ji, am fullaam ak faydaam, ñaax ñi mu dendal ñu dem voté ji pour ñu def choix, pour ñu indi changement ci Sénégal. Kooku di dalal xelam, lu baax la, lu jaadu la. Mais déjà 2 mois kenn mën ci def bilan. Mais mun na yaakaarlu.
Yaakaarlu.
Surtout xam gi nga xam ni ñi féete ci opposition bi xam nañu que ni mooy lii néewal seen doole ñoom, mooy li leen di gën a suuxal ñoom ba tax ñuy fipp ci anamu fipp gi nga xam moom la ñuy def ak ñi ñuy collaborer ñëpp ci côté presse bi ak yeneen ak yeneen. Mais peine perdue la. Diomaye mu ngi ci ay démarches ci wàllu mbokkoo ak ubbi ay buntu rataxal ci wàllu coopération. Dem na fi mu war a dem ci Afrique de l'Ouest. Gis nga mu ngi war a dem Praia muy Cap-Vert. Bu fa jógee dem Guinée Conakry. Xam nañu relation ak Sénégal ak Guinée Conakry. Xam nañu seen coopération aussi, xam nañu li ñuy jokkalante ci wàllu xaalis. Bu noppee war na dem France. France sax ñaari tukki war na ko fa def ci benn weer, selon li ñu jot ci ay information. Donc nga gis ni tukki bu nekk utal na ko agenda boo xam ni bii bu nekk ak li ko tax a jóg. Wàllu relation mu ngi ci, wàllu coopération mu ngi ci, mais surtout ci wàllu koom-koom. Maa ngi ko doon, maa ngi wax sama waxtaan sama benn xarit, mënu ko maa ngi séentu sax Diomaye dem Chine.
Chine.
Maa ngi séentu mu dem Chine.
Bien sûr.
Waaye parce que xam nga Chine dafa nekk ci guerre bu metti ak France ci Afrique. Surtout certains pays africains yi nga xam ne France daf leen dominé woon, daf leen colonisé woon. Ci wàllu partenariat boo xam ni pays africain bi muy ci gën a gis boppam ci Chine que France. Donc jàpp naa ne sax président fokk mu dem Chine pour gën a mën a xool li Sénégal mën a am ci avantage. Mun na dem Japon, mun na dem Arabie Saoudite. Donc dafa nekk ci jamono yi fëgg ay bunt yi nga xam ni non seulement opportunité bi ci Sénégal mën a am, mais ci wàllu ko même coopération Sénégal mën na ci am lu ama am solo ci domaine yépp.
Bien sûr.
Ñi fi nekkoon nag dañu foog ni koom-koomu Sénégal dafa aju rek ci xëy na pétrole bi nga xam ni bënnagul ba loo wax ñu tudd la pétrole. Alors Sénégal mën na tabax koom-koom te bokkut ak pétrole. Gars yi dañoo fàtte sax pétrole bi. Dañu fàtte sax coowal pétrole bi.
Bien sûr.
Nga gis ni ko gars yi Macky Sall yi yanoo woon. Li wér te wóor mooy daal man 2 mois yi ma dundagul ak alternance, troisième alternance bi am Sénégal, yaakaarlu na. Yaakaarlu na te jàpp naa ni foog mu indi changement ci wàllu jikko yi, wàllu moral yi, wàllu doxalin, wàllu koom-koom, wàllu gestion même publique bi. Kenn ku nekk di nga gën a yokkaat rigueur ci li nga xam ni mooy li ñu la dénk pour def résultat. Parce que bëggoo am gàcce ci kanam ñi nga seqal liggéey bi. Moo tax gars yi ci compétition la ñu nekk pour def ay résultats, Aminata.
Ci compétition lañ nekk, El Hadj Mansour. 2 mois kenn mënu cee def li nga xam ne moom moo di bilan, certes, mais soo gisee yenn ci ay détracteurs wala nga dégg leen ñuy critiquer li nekk ci nguur bi, day mel ni comme si nguur gi def na li nga xam ne mooy 2 ans.
Waaw, ñoom foofu la ñu toll, Aminata, ñoom foofu la ñu toll, noonu la ñuy xalaatee, loolu mooy seen gis-gis. Dañu mel ni ñuy àtte ñoo xam ne ñu def 2 ans wala 3 ans wala ñu seen mandat di waaj a jeex.
Jeex, ouais.
Sénégal nag, bu ñu soppiwul li fi nekk, daanaka ci campagne éternelle la ñuy nekk. Ci campagne Moo tax man même Assemblée nationale bi, dama jàpp ne li gënoon ci mois de septembre mooy teel ko dissoudre.
Éternelle.
Pas bàyyi ko ñuy dem di demaat ci élection, di campagne aat, ku nekk amaat opportunité génn di wax di suli, wala nañ ko dissoudre ba noppi organiser waat ay élection yu simple. Bon, xëy na dinañu trouver solution le plus rapidement possible, parce que président woote na benn dialogue boo xam ni ñëpp ñoo koy bokk, dialogue bu nar a suul ay partis politiques yu bëri.
Bien sûr. Ah bon?
Ah mais bien sûr, mais existence su certains partis politiques, sama waay, am na parti politique yoo xam man maa leen ëpp doole fuuf, man mi politique maa leen ëpp mbooloo fuuf.
Te parti lañ.
Amuñu junniy nit.
Yéeme na.
Am na parti politique yoo xam ni amuñu junniy nit. Am na ci société civile ñuy joxe seen avis ak seen xalaat, amuñu 10 membre.
Waaw.
Benn nit boo xamante ni bii porteur de voix nga. Mun nga am génn këf goo tuddee génn këf, mais soi-disant ñu boole la ci société civile, nga mel da nga jiite ay mbooloo. Alors ça doit être benn, par exemple bu ñu amoon benn ONG, Moussa Thiam, ñu interpellé ko ci benn question bu jëm ci wàllu foncier. Moussa Thiam, bala mu ciy wax, war nañu tenir benn réunion.
Bien sûr.
Concertation.
Tënk ay poñ yoo xam ne ci la Moussa Thiam di wax, ci ni mu jàngate situation bi, mais itam perspective moom lan la teg ci kaw table ci comme proposition. Alors da ngay gis ci rencontre yu président yi ay commerçants fictifs, ay société civile fictif, mais ay parti politique fictif bàyyi.
Tur bi rek a fay ne.
Parti politique yoo xam ni récépissé dong la ñu am. Il y a des noms de coalition yoo xamante ni bii benn parti politique bokkul ci coalition boobu. Benn association, benn mouvement, mais mouvement yow mën a créer.
Ah bien sûr.
Bu ma neexoon tey tey balaa ngoon ma créer mouvement MMD.
Ah waay.
Lu ci waay man?
Dara.
Dem participer ci débat yi, contacter benn chaîne invité ma, contacter benn chaîne ni ko invité ma, contacter benn chaîne ni ko invité ma. Après Mansour Diop, président mouvement MMD.
Day siiw ni
Lu ci waay man?
Kenn mënu ci dara.
Yooyu nag ci la ñu sonn. Moo tax dialogue bi waxoon na rationalisation des partis. Il faut ñu rationaliser les partis, xool ban parti moo war a exister.
C'est important.
Ban moo war a exister fii Sénégal. Lan mooy parti politique, financement wu parti politique yi, parti politique fi ñuy jëlee xaalis.
Surtout.
Te loolu bu ko Diomaye defee, xel da koy nangu, parce que Macky Sall la ko fi jëkk a def. Waaw. Macky Sall fi, waaw. Lii ñuy defal Bah Diakhaté nii di ko ketal xaalis bu ñu ko dimbalee. Dañ ko aaye woon waa Pastef. Dañ ko aaye woon waa Pastef. Te bii ñuy aaye nii bu Bah Diakhaté bii ñu war a aaye, bu ñu ko aaye la moom la xel di gën a nangu. Xam nga lu tax? Ñee dañu leen ko aaye woon ni leen dañu leen defal ay financement fictif. Non, wax naa ko sama benn grand boo xam ne bi ñu jàppee Hannibal, ma ne leen billaahi nguur gi waxuñu dëgg. Li ñu ni moom la Hannibal Djim di liggéey, loolu réew mu ko am da nga ko war a promouvoir, dooleel ko ci ay xale yu am xam-xam yu mel nii, mais doo ko xeex.
Déedéet.
Te xam nañu ni financement yi ñuy wax ay financement force occulte, financement yooyu, xam nga ni maire bi, maire kii Dia.
Aminata, mais Aminata.
Maire Ami Dia li ñu ko jàppee woon. Magum jëmm, ab maire yor ay njaboot ak i doomam, nekk ci këram, nga koy tuumaal financement force occulte. Fu muy jëlee xaalis mu doon financement force occulte?
Yéeme na.
Jàpp nañu, dugal leen kaso, lépp nekk ay kàcc. Hannibal Djim taxawal këf koo xamante ni bii bu ñu bëggee tey mami bu tollee ci benn situation, ma dem gis Hannibal ni ko dimbali ma, defoon ma benn, lancé ma benn soutien pour ñu dimbali sama rakk ji nga xam ne lii dal na ko, ñu war ko faj. Balaa ngoon ñu nit ñi am pas-pas dajale xaalis bu ñu mën a faje nit kooku. Ñu ni loolu récolte xaalisu force occulte la. Ba kenn ñimeetu la yónnee xaalis bitim réew mu ñëw Sénégal, ñu naan ay relevé transfert xaalis Wave. Yow 200 000 mun naa taal am réew? Yow 2 millions mun naa jënd ngànnaay bu taal am réew?
Déedéet.
Yow 10 millions mën na ko?
Même pas.
Ah, cotisation ay 5000 ak ay 10 000 ak ay 15 000, ñu naan force occulte financé, financement force occulte.
Yéeme na.
Ñu def ay yëfi caaxaan yu ke tegul fenn, alors que bii nii bu ñu leen ko aayee, muy lii ñuy dajaleel Bah Diakhaté, Xel da koy nangu.
Diakhaté.
Xam nga lan moo tax? Parce que ñoom da ay milliardaires lañu déjà.
Dañoo góor ci ay milliards. Mu mën leen a servir lu nekk. Te am ñu ko denc, ñu muñ koo génnee. Am na ñoo xam ne siwo peinture dong ñu meetuñu koo jënd fi mu nekk nii, te ñu ngi góor ci ay milliards. Am na ñoo xam dàll bu bees sax ñu meetuñu koo jënd, parce que dañuy bañ seen tur fés, te ñu ngi góor ci ay milliards. Moo tax nag ñooñu surveiller bépp yoon bu ñu mën a bu mën a nekk potox ndoll ci ñoom. Moussa Thiam bu lancé benn quête ni man damay ketal waa ji kenn ku bokk APR, man ma nekk milliardaire bu doon nëbb sama xaalis, ma ñëw dugal ci 20 millions ci turu Khalifa Fall, ubbi beneen compte dugal ci 30 millions ci turu Aminata, ubbi beneen compte dugal ci 20 millions ci turu Soxna Gaye, ubbi beneen compte. Waaw, mën naa ci dugal 200, ñu ni eh waa ji de sama waay dajale nañ ko 300 millions. Xoolal, bul dof lañu koy wax, yow téyel sa 40 millions te toog noppi. Li ci des, voilà.
Nañ ko gérer.
Yow nga am benn potox ndoll boo génnee xaalis bu takku, duñu ko def. Xoolal, bu ñu permettre waa APR ñu fiy def ay récolte, ay dajalay natt ak ay tontine. Bu leen ko kenn permettre. Bu leen ko kenn permettre. Ñoom bàyyi leen rek, ñoom ñuy wax rek ak di saaga nit ñi. Nit ñi leen dàq saaga fuufi ndolle.
Foofu la.
Man ku may saaga da ngay làq ci ginnaaw mbir, boo ma saaga dama lay saaga ba nga wàññeeku, parce que yooyu jaaduwul. Yow da nga jiite 12 at, ñu dénoncer sa gestion, indi changement ci réew mi, nga ne réew mi du am jàmm, du am dal.
Yéeme na.
Ku wax lu baax ci nit nga taxé ko lu nekk, nga taxé ko lu nekk. Ah non, li ñu nekk ci dëkk bi du dëgg, du yoon. Mënoo jiite, nekkoo ci dëgg, nekkoo ci yoon, ñu folli la nga bañ a nekk ci dëgg, bañ a nekk ci yoon. Di nogg, di jéem a noggatu nit ñi. Loolu duñu leen bàyyi mu jàll.
Déedéet.
Mënut a nekk. Nañu correct, ñëpp ñu àndandoo correct, ñu def seen politique, nekk ci opposition bi sérieusement, bàyyi nit yi ñuy saaga ak di xëpp suuf ci boolu cere bi. Laax bi dañu koy lekk bàyyi.
Ah bien sûr.
Laax bi kenn du ci xëpp suuf.
Déedéet, kenn du ko xajamal.
Caaxaan baaxul.
Caaxaan baaxul. El Hadj Mansour, mu mel ni kon résultat élection 2024 yi ñu génn rek war na mën a tax ñu xoolaat li nga xam ne mooy parti politique yi, parce que 19 ak candidats ñoom ñoo demoon, te ñi ci am 1 % sax la leen di compter, fekkee bëri na ci.
Mais loolu mooy avantage du dialogue bi. Parce que am na ay partis yoo xam ay turu parti la. Dem ci lu toll ni élection présidentielle. Nga dem ci élection, amoo nombre de voix yu tolloo sax ak li ñu la laajoon ci wàllu parrainage. Ça pose problème.
Bien sûr.
Moo tax foog ñu xoolaat parti yi ak ni ñuy doxee. Ak parti, am naa parti politique, am naa mouvement politique, mais ça c'est trop facile. Dañu war a dépasser stade boobu, nekk ci leneen. Ouais.
C'est important.
Voilà. Il est temps ñu dépassé foofu. Ba Moussa, comme ni ñu ko gisee rek, en tout cas dañuy ñëw ci dialogue bi nga.